Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot. Ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ.
Wa bismillah, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayduna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, macha Allah, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, alxalifatul aam fi taifatul muridiya, sunu boroom yàggal ko fi. Di ko ñaanal Sëriñ Ahmadou Modou Mbenda Fall, xalifatu Cheikh Ibrahima Fall, sunu boroom yàggal ko fi. Di ko ñaanal it Sëriñ Cheikh Ibn Sëriñ Chouaïbou Mbakke, sunu borom bàyyi ko fi. Waaye di ko ñaanal jàmbaari lislaam ji nga xamante ni nii mooy Sëriñ Abdou Samad Chouaïbou, incha Allah, mi nga xamante ni nii defe naa ne yoonu murit gépp ko amel njukkal, ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad mu ngi koy liggéey ci yoonu murit, ci wane Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak liggéeyam bu rëy bii nga xam ne da koo jële ci sunu borom subhanahu wa taala, waaye jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ni mu ko waxee moom ci boppam, moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul: lillahi xamdiya wa shukri ala kawni xadima man bihi yubdil hula. Kon sunu borom subhanahu wa taala moo def Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul mu nekk koo xam ne ci mujj jamono jii ñu nekk moo war a feeñal liggéeyub lislaam, liggéeyub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Abdou Samad nag yore ci cër bu rëy rëy boo xam ne à travers les médias aujourd'hui, muy As-Samadiyya TV, à travers la vulgarisation dans tout ce qui concerne les TIC qu'on appelle aujourd'hui, lépp luy image. Tey Sëriñ Abdou Samad liggéey ci, di ci liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni nii à travers As-Samadiyya TV, ngir jàngal l'islam, ngir jàngal maanaam jullit yi diine l'islam, ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxee ne: laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Waaye Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasul wax ne: inni ujaidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muayminu shahidu. Muy xam-xam ak njub nga xam ne mooy liggéeyu tey Sëriñ Abdou Samad, nga xam ne ñépp a ko amel njukkal, ndax liggéey bu kawe bi nga xam ne mu ngi koy liggéey jëmale ko ci yoonu murit, waaye jëmale ko ci ummatul islamiya. Tey nag ñuy waxtaane ku màgg ci lislaam, muy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke ibn Xaadimu Rasul, nga xam ne Sëriñ Fallu daa doon moom it jàmbaar joo xamante ne nii ci biir kër Sëñ Tubaa. Defe naa ne ku wax Kazu Rajab, fàttaliku al israaj wal mi'raj, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan gi mu rañaanoon jëm ci sunu borom subhanahu wa taala, muy subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna xawla. Nga xam ne guddi googu yi ay xew-xew yu bari xew na ci, waaye bokk na ci li gën a kawe muy azamul ibadat, muy li gën a kawe ci jaamu Yàlla ci ibadat yi, muy julli. Sunu borom lu tedd lool yi ci guddi gii la ko jox, ci guddi goog gii la ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Fallu daan wax ne dana lay mën a cëpp. Kon Sëriñ Fallu ci Kazu Rajab akramani ci la gane jamono, waaye gane jamono ci saydul ayaami yowmul jumaa, muy bisub ajjuma bi nga xamante ne nii mooy bis bi gën a màgg ci bis yi. Waaye Sëriñ Fallu doon doomi Sëñ Tubaa, waaye doon doomi Sëñ Tubaa joo xam ne dafa jaayante ak njureelam, jënd ko ak taalibe. Nga xam ne moom dafay wax ne: safku dumuay lihubbil qadimi fardan araaw. Sëriñ Fallu dafa jël maanaam ci farata yi nga xam ne dafa bokk ci lislaam, dafa wax ne bokk na ci bëgg Sëñ Tubaa, bëgg Sëñ Tubaa bokk na ci farata yi. Ndax Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasul kat daa doon koo xamante ne nii, ni ma koy waxee léegi, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne la félicité sera pour ceux qui vivront au 13e siècle de l'Hégire, fa Tuuba liman balaa, moo doon yan ba. Defe naa ne loolu yi leer na ñëpp ne Sëriñ Tubaa mooy ki nga xamante ne nii bu ñëwul woon jamono, defe naa ne noonu ko Adil Al Aqaani waxee, dëkk ca Chypre, ne lawla Cheikhu Ahmadou Bamba La kaana al islaamu qad i'tafa min kulli afriqiya sawda'i. Sëriñ Tuubaa bu feeñul woon jamono, nee na nit ku ñuul du xam dara ci lislaam, waaye nit ku ñuul du doon dara ci lislaam. Kon Sëriñ Tuubaa moo sagal nit ñu ñuul ñi, ndax lislaam di jooy yikkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may shafiu kullu jiili, may xaadimu rasuli fi sudaani, may rammu xarnu bi ani niiraani. Bur Yàlla daal di signé jox yoneen bi mu signé, gaa yi daal di jiital Bamba. Lisaanu aal daal di waxanteeg Bamba ci saar yu mu tee yan ba. Bamba ne maay la na ma dalub lislaamu, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Kon Serigne Touba Xaadimu Rasul, ce n'est pas seulement un don aujourd'hui pour les Sénégalais, comme ni ko Kémi Séba di waxee ne Serigne Touba, c'est un don pour les Africains. Am na ku ñuy wax Cheikh Sidi al Kabir, dafa wax ne al Cheikhu Ahmadu nihmatun awlaha hadihi al xalaayiqa kullaha mawlaha. Kon Serigne Touba est un don, est une aubaine pour toute l'humanité entière, pour toutes les créatures et sans exception. Noonu la ko maanaam Seydul Cheikh Sidi al Baba al Kabir bindee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon Serigne Touba Xaadimu Rasul, noonu ko Cheikh Mamadou Fadal waxee ne safku dumu'i lubil qadimi fardan ra'u, ndax mujjug jamono sunu Borom subhanahu wa taala Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul la ko jox. Ndax boo xoolee nattu yi ak coono yi ak liggéey bi nga xam ne Serigne Touba liggéey na ko, defe naa ne ci histoire l'islam mosuñoo gis benn góor Yàlla boo xam ne yore nañ ko 33 ans de captivité yoo xamante ni nii sëriñ bi nekk na ko ci loxoy nasaraan yi. Nga xam ne bi mu xasee ba am 40 at yu manqué ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fee ñu jox ko liggéeyub l'islam bi nga xamante ne nii, ni ma ko waxee léegi, lillahi hamdiya wa shukri ala kawni xadima man bihi yubdil hula. Kon Serigne Touba Xaadimu Rasul moo yore liggéey bi nga xamante ni nii c'est un éveil pour les Sénégalais, c'est un éveil pour les Africains. Et il est temps que pour les Africains puissent comprendre que Serigne Touba est la solution qui a été envoyée par Allah Azza wa Jal pour éveiller toute l'humanité. Ndax ni ko sunu Borom subhanahu wa taala def moom Serigne Touba, ni mu ko waxee: inna allazi min lillahi ustu qaama an il kawni wa fihi fustu. Les faveurs que j'ai obtenues de Dieu n'existaient pas dans cet univers et c'est en cela que j'ai réussi. Kon moom li mu am kenn mësu ko gis ca góor Yàlla ya wala ca yonent ya. Moom ni mu ko waxee: man araada an yaarifani bi tarki bila qissaati mimma mada min alxikayati wal isti'raai mimman afa fi za tarix fa wa ajhalu nas bi innama ana abdun tawalni rab indahu fa kama la sharika lahu fiya fala sabila li ahadin ila maarifati amri ayruhu taala wa rasul. Kon Serigne Touba nee na bu ngeen may xool ci ay gàkku, mbaa ngeen may xool ci taarixu yonent yi bu weesoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa ngeen may xool ci taarixu góor Yàlla yi, nee na du ngeen ma mas a xam, ndax man kat afistuma siina ani dafatiri fala takun bi xidmati bi fatiri. Man Serigne Touba li ma doon weesu na ay téere, weesu na ay taarix góor Yàlla yi ñu koy nettali. Cheikh Mamadou Fadal daa teel a xam loolu, daa di jël ak njureelam jaayante kook Serigne Touba Xaadimu Rasul. Nga xam ne dundam gépp Serigne Touba Xaadimu Rasul la ko joxoon moom Cheikh Mamadou Fadal. Nga xam ne bokk na ci jaayante gi mu jaayante ak Serigne Touba nag, sunu Borom subhanahu wa taala defal ko ci ay may yoo xamante ne nii noonu Serigne Touba waxee woon ne aataani al xaqiqata al munawara man xaada li shariata al mutahara, m'a donné la loi pure celui qui m'a donné la vérité radieuse. Ndax Serigne Touba Xaadimu Rasul sunu Borom da ko jox l'islam, da ko jox xaqiqa, jox ko sharia. Cheikh Mahamadul Fadal bind ay kaamil yu bari jox ko Serigne Touba Xaadimu Rasul. Waaye jaayante ak Serigne Touba ba Serigne Touba jël woote màggal gi teg ko ci loxob Cheikh Mahamadul Fadal, nga xam ne moo njëkk a woote màggal gi. Waaye ginnaaw magam ju baax ji nga xamante ne nii màggal gi murit yi daje ci Touba, loolu ci Cheikh Mahamadul Fadal bokk na ci ingéniosité de Cheikh Mahamadul Fadal, nga xam ne liggéey na ci liggéey bu rëy rëy boo xamante ni tey defe naa l'économie de Touba, l'économie aujourd'hui du Sénégal aujourd'hui en pâtit positivement. Defe naa ku nekk yaa ngi ciy jariñu, ndax quand on parle de 3 jours où l'État du Sénégal peut encaisser 300 milliards ou 400 milliards de francs CFA, je pense que loolu amul fenn ci àdduna te Serigne Touba moo ko am. Et c'est grâce à l'ingéniosité, c'est grâce à l'intellectualité de Cheikh Mamadou Fadal. Waaye ginnaaw magam ju baax ji nga xamante ne nii mooy Cheikh Mamadou Moustapha, nga xam ne liggéey na jumaa ji moom it daj ci lu nekk, liggéey ko liggéey bu kawe, nga xam ne bokk na ci li ko Serigne Touba Xaadimu Rasul wax, bokk na ci li Serigne Touba mu jox Cheikh Mamadou Moustapha ne ko bu ngeen liggéeyul jumaa ji, jinne yi ak malayka yi nga xam ne suñu Borom gërëm na leen danañ wàcc liggéey ko, ngeen koy gis, te boobaa kat danañ leen raw wala ñu ëppale leen. Nga xam ne loolu yi Cheikh Mouhamadul Moustapha bi fi sëriñ bi jógee dafa jël laxasaayam takk ko, ànd ak rakam yu baax yi, Jaayante liggéey ba fondement jumaa ji ba taxawal ko ba egg ci foo xamante ne nii bi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee, defe naa ne sëñ Cheikh Mamadou Fadal moom it daal di yeggale jumaa ji, daal di koy inauguré. Nga xam ne doon na ndam lu rëy ci yoonu murit loo xamante ne nii Cheikh Mamadou Fadal def na ko. Waaye li ñuy wax tamit l'université de Touba, nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne génne nañ ci yoonu murit, muy Daaru al Maarif, nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal bokk na ci li Serigne Touba, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sunu borom moo ko may xam-xam yépp, sunu borom moo ko may xam-xam boo xam ne noonu mu ko waxee ne allamani llahu al alim mimma yashaau min ulum, waaye alimtu yaqina anna mawlaya kaana li wa kaana al muqafa man qalaniya yardau. Moom Serigne Touba Xadim Rasul, sunu borom da koo may xam-xam yépp. Naqli min allawxi almahfuuzi abada, sama xam-xam mi ngay toxo, ma ngay toxoo, ma ngay toxoo ca lawxil mahfuuz. Waaye kitaabati min lawxi rabbi tunalu wala yamtari bi annabil yaqalu. Mes écrits sont puisés de la tablette gardée et n'en douteront ni l'intelligent ni le raisonnable. Il y a un Pakistanais qui s'appelle Mohamed Ahmad Pirzada, doon taalibeb Serigne Touba, pakistanais d'origine, dafa bind The Epistemology of Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, bind ko muy thèse am. C'était à l'université de Birmingham, parce que c'est un doctorant de l'université de Birmingham. Mu bind The Epistemology of Cheikh Ahmadou Bamba, mu bind ci texte bi mu ne Shafi and Ghazali did not leave a community behind them. Serigne Touba left a community, a city actually rising jihad through knowledge and righteousness. Mu ne Shafi ak Ghazali ay jàmbaar lañ, tubaab yi xam nañu leen. Muy Shafi, Ghazali, tubaab yi xam nañu leen, waaye bàyyiwuñ fi communauté boo xamante ni nii am nañu pas-pas ni communauté yoonu murit, waaye bàyyiwuñ fi bind yi Serigne Touba bind, nga xam ne ñii dañ naan 7 tonnes 500, ñii naan da koo ëpp, ndax Serigne Touba li mu bind kenn mënu koo natt. C'est l'homme qui a écrit le plus sur terre. Serigne Touba li mu bind, defe naa ne ci taarix, ci yonent yi ba ci góor yàlla yi, ci Serigne Touba lañ ko gisee. Waaye lim bind lépp, adayta bi xaq diiwa tasawufi wal fiqi ayaali ba zikri ma salaati wa bi mad'i, nga xam ne li mu bind lépp luy jëriñ humanité la. Mu wax ne moom ci boppam, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yërmande la joo xamante ni nii wajaal ni dahra bishra al umri wa sudi. Toi le Seigneur, fait que je sois le bonheur des blancs et des noirs. Et ça, c'est le message de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul à l'humanité. Te looloo waral sunu borom may ko ay may yoo xam ne bokk na ci Cheikh Mamadou Fadal. Bis bii nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la amee li gën a kawe ci l'islam, muy julli. Sëñ Fallu gane ci jamono, doon koo xamante ni defe naa ne li mu liggéey ci màggal gi, ci jumaa ji, ci marché Ocass, ci tali yi nga xam ne sëñ Fallu xëcc na ko ngir ñuy mën a ñëw Touba, ci liggéey bu sell bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal, dañ naan la sëñ Fallu li mu maye ci ay oto yoo xam ne dimbale na ko ay doomu aadama day toll ci 600 yoo xam ne 600 oto yoo xam ne sëñ Fallu may na ko. Dañ naan la ni mu jaxasoo woon ak nasaraan yi, nga xam ne nasaraan dañ koo bëggoon ba dañ daan ñëw ci moom di ko ñaanloo. Njiitu réew yi ci Afrique yépp dañoo xamoon Cheikh Mamadou Fadal. Waaye mu jaxasoog nag ak képp koo xamante ne nii kilifa diine nga ci lislaam, ngay ci arab yi wala ngay ci ajam yi. Cheikh Mamadou Fadal, bu ngeen xoolee ay doomam, da ngeen ci gis Ahmadul Badawi, da ngeen ci gis Ahmadou Rafai, da ngeen ci gis Chérif Fanta Madi, nga xam ne ay góor yàlla lañ yoo xam ne dëkkuñ sax Sénégal, waaye Serigne Fallu ci bootin fasante na ñoom ak kóllëre goo xamante ni nii, kóllëre goo xam ne jóge na ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon sëñ Fallu, defe naa ne l'islam dootu ko fàtteeti, ndax liggéey na ci loo xam ne ci yoonu murit, defe naa tey murit yépp tey ñu ngi ciy gis ay retombées, ñu murit yépp ñu ngi ciy gis seen bopp. Kon bis bi bis bu màgg la, muy bisub Cheikh Mamadou Fadal bi. Waaye ni ma ko waxee léegi mooy jot na les Sénégalais puissent comprendre que Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ni ma waxee léegi ne y a un personnage qui s'appelle Confucius, nga xam ne c'est dans les années 700 avant Jésus-Christ la feeñoon ca Chine, nga xam ne dafa amoon benn pensée boo xam ne ci yar, ci teggin da koo amee woon, ba chinois yi ci moom la ñu inspiré, ba civilisation chinoise bépp ci loolu la jógee. Waaye li leen ko mooy dañoo jël Confucius, jël ay mbindam ba ci Mao Zedong, jël ko appliqué ko ngir réew ma mën a avancer. Tey defe naa ne bu ñu jëloon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, xool ay bindam, loolu mu wax ne: «Je ne suis pas venu sur terre pour verser le sang de mes semblables. Je suis un esclave d'Allah Azza wa Jal, le serviteur du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. J'extirperai la haine des cœurs et j'affranchirai mon peuple de l'esclavage.» Esclavage tey, si on s'attelle à parler de l'esclavage, de l'intra-esclavage, de l'esclavage africain, nga xam ne africains yi ñoom seen bopp, arabes yi ñoo leen njëkk a jaarale ci esclavage, waaye ñu jóge ci africains yi seen bopp dundu esclavage ci seen biir, nga xam ne dañ doon jàppante ay jaam ci seen biir. Waaye ñu jóge ci traite négrière ñëw 5 siècles yoo xamante ne nii nit ñu ñuul ñi dañoo nekk ci loxoy nasaraan yi, waaye ñu jóge ci 3 siècles yoo xam ne dund nañ ko ci colonisation. Serigne Touba Khadimu Rasul, suñu borom yebal ko ci Afrique occidentale française, Mu ne moom Serigne Touba Xaadimu Rasul: likun bikun sarmadan wajal masiriya da jaw falfara lil wara misal maarin. Donc Serigne Touba, c'est le libérateur des hommes. Ni mu ko waxee, le libérateur des hommes, daan ne: j'extirperai la haine des cœurs et j'affranchirai mon peuple des chaînes de l'esclavage, des futilités de ce bas monde et des tentations de Satan. Chaque homme sera le frère de l'autre et le culte ne sera voué qu'à Allah azza wa jal. Moo tax Serigne Fallou daal di jël Serigne Touba, daal di koy teg foo xamante ne nii wax na ne man aw ma ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ñun ki ñu amit kenn amu ko. Moom Cheikh Mamadou Fadal, keroog bi mu inauguré jumaa ji ba noppi, dafa wax ne Serigne Touba fii la ñu yam ci taaraay yu nuñ mën a liggéey, waaye buñ ko weesoo rek weesalale ko. Kon defe naa Sëñ Fallu xam na kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, teg na ko fa mu ko war a teg, te daj na ci moom ay coono yoo xamante ni nii l'islam dootu ko fàtte. Cheikh Mamadou Fadal, li mu daj ci Touba ba Touba toll tey ci deuxième métropole économique du Sénégal, la première ville démographique du Sénégal. Te dañ lay wax ne Touba li fi nekk ci mbooloo, boo nee ville de Dakar, Touba moo jiitu sax ville de Dakar ci tey l'ANSD. Te ba Serigne Touba di wax ci Matlabul Fawzayn, ba Serigne Touba di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala dëkk bi doon dëkk boo xamante ne nii doomu aadama yi dañ koy jublu ngir jaamu Yàlla, waaye dëkk bi da doon dëkkub xéewal boo xamante ne nii wa kasirana xayraati adal balad wa rizqahu wa takfihi an nakat. Tey on est à l'ère où au Sénégal on parle de pétrole et de gaz, et tout ça, c'est grâce à la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Sëriñ bi, bu mu nekkee ci géej gi, dafa jaayanteel Sénégalais yi, di leen ñaanal, di ñaanal Sénégalais yi, waaye di ñaanal le peuple africain, bëgg leen a génnee ci ak lëndëm. Moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ni ko Edem Kodjo waxee ca Nations Unies, daan ne l'Afrique n'aurait rien à envier aux Occidentaux si se basait sur les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Kon africains yi, jot na defe naa ñu yeewu, xam ne Serigne Touba nekkul ku ñuy tëkkale ak i tarixa, ndax Serigne Touba lii xuttama faaqa bihi Jilani alayhim ridwanu lazi alani ila xuttama bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jadil asan tamamtali bi ma bihi Tijani faaqa wa kuntale bi marjani alayhim ridwanu salam kama bihi qad intafat zalamu. Serigne Touba Xaadimu Rasul romb na góor Yàlla yi masoon a wàcc ci àdduna yépp. Serigne Touba jiitu na ñépp. Ilaa yaa xaadallahu malam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Noonu ko Cheikh Moussa waxee ne fitam waa gën a rëy mel ne Abdou Jàmbaar, amul soxla ci capitaine wëri wi soldaar, ci kun lay téléphone xel ma raw na dépêche, xolam baa gën a leer lamp bu nu jafal mees. Bu cëree nelawit ruuga moom ma ngay xool, su nekkul di bind boobu ma ngay yëri mool, su gët yee nelawit ruuga dem aras moom, xanaa mu war ci alburaax mbaa mu war ci hayzoom. Te laylaa du ko tee dem ca pays diwaan, ca paaso ngenu sàkkari jàlle lay naan, borom taar bi de semal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan, te jaaxal nañu daa woy ajam ca sodaan, te jaaxal nañu daa woy arab ca deymaan, yaaram ya fi daa woy ngëneeli adnaan, ko buusér yi wa kaabul ngéel ba asaan. Su tawret ñëwaatoon nga mel ni Muusa, su linjil ñëwaatoon nga far di Isa, saboraa nga làngoo ba mel ne Daawud, te furxaana nga yeesal ba mel ne Mahmoud, sa géejug ikamit raw na géejug Luxmaan, sa waxtaanu xasi xadisit xew na Luxmaan, xasaay bi nga taarif mënee su koo móol, xajaay bi nga feejal mënee su ko jeel, sa téere xas day mbooti lawxi mahfuuz, borom kun di la gàgganti Mbàkke yaa fees, ca mul keeg malakot ngay farane ma jàll, malaaka jëbaroo woon na far di sabal, karaamay rijaal yee sa mboobitum nekk, place seen war a màggal la say gone toog, maqaamaam jilaani sa tàmbalee feeñ, karaamay tijaani sa banu lay xeeñ, karaamaati jooti junney deeti mbooj tey foor, ci sag ndaw nga ko làqoon te tax ci la foor. Xat xaada lillahu bil maa'i taraiqahu salla alayhi allazi ma sana maalima. Dieu m'a disposé au nom de l'effaceur des péchés ses voies spirituelles sur la prière de celui qui met hors de portée ce secret qu'il préserve. Serigne Touba romb na góor Yàlla yépp. Bana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Oh les Sénégalais, réveillez-vous. Serigne Touba est un soleil pour l'humanité. Serigne Touba Khadim Rassoul est une solution pour l'humanité. Serigne Touba est venu apporter la miséricorde, la solution à l'humanité. Serigne Touba n'a pas été envoyé uniquement pour les Africains. Il a été envoyé pour les djinns, il a été envoyé pour les anges. Ala lazi akramani bi kawni uhjubatan minhu bi kullil kawni. Serigne Touba liggéeyal na sunu borom, ajabani rahmanu xablal xalqi sab'ina alfa sanatin bil haqqi. Serigne Touba liggéey na ci ay jamono yoo xam ne ay jinne fa nekk ba am fa ngërëmal sunu borom. Liggéeyal na sunu borom ci ay dun yoo xam ne ay malaaka fa nekk ba am su nga am ngërëmal sunu borom. Daal di wax ne if it wasn't for the son of Adam, I wouldn't spend a single night on this earth. I'm the eternal servant, and each generation will have the servant that I have come for them. Don't abuse my condition as a black man so as not to take advantage of me. Moom Serigne Touba Khadim Rassoul, li Timothy John Winter wax ne Serigne Touba is nothing like a human, otherwise he'd not have established all its rights against him. He's an ally of God and the privileged servant of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba Khadim Rassoul mooy ki donnu diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba, suñu borom da ko may lépp.
Wajal jamia sayyaati wa xasanat wajal bi xaqaidi muxtasanat. Ay waay, daw si leen bana li kulli man lahu maqulu ana wasilati huwa rasulu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tiim, yonent bi jël lépp jox ko ba jeexal. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ ko suñu borom subhanahu wa taala. Suñu borom di jël di jox Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasul, suñu borom di jël di jox Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasul, ba ci dama ayaati min ayatillahi allahu daaxi li jinanillahi axsamtu billahi inni nabi abadan hullun wa ibbun wa maabaw yaxabaw kataba allahu subhanahu wa taala anni ahabu ilayhi wa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mimman siwaya. Moom Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasul, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, Allah azza wa jal, même plus que tout, à part le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, je suis le plus aimé par Allah azza wa jal. Kataba Allah subhanahu wa ta'ala wa anna malaikatul kiram yuhibbunani ka hubba zat. Je jure par Allah que les anges Jibril, Israfil, Adrail, Mikaïl, même plus que leur propre être. Jibril ni mu mel ci man maa ko gënal boppam, Azrail maa ko gënal boppam, Israfil maa ko gënal boppam. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba. Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba. Gisuñu kenn, xamuñu kenn, déggunu kenn ku nuru Bamba. Gisuñu fenn, xamuñu fenn, déggunu fenn ku mel ni Bamba. Bamba du maasum fóore, du maasum buure ki kàngam eske Bamba. Waxam jëlee set, jëfam jëlee set, jëmam jëlee set, sang di Bamba. Foo fekk waayam day gëni baayam, gëni ndijaayam, te waaye Bamba. Bamba damaa yar ba ma amub yar te teguma yar, maa bëgg Bamba. Ku bëgg Yàlla ak topp Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëwal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Serigne Touba Xaadimu Rasul mooy laqatukaay bi nga xamante ni nii suñu borom jël na lépp jox ko moom Serigne Touba Xaadimu Rasul. Kon defe naa ne il est temps pour que les Sénégalais puissent comprendre que Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul est la solution qui reste à l'humanité, ni ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee ne benn solution moo fi des, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Moo tax Serigne Touba Khadimou Rassoul, doomam yi amu ci kenn koo xamante ne nii amoon na sago ci moom. Doomam yépp ay góor Yàlla lañ. Doom yi Serigne Touba yépp ay mujaddid lañ, te loolu kenn mësu koo gis. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu naaja nabiyina Mustafa tajtaidu. Doomi Serigne Touba yi ak sëti Serigne Touba yi, kenn ku ci ne mën naa yilif jamono. Ku ngay xool tey ci Sëñ Abdou Samad mii nga xamante ne nii ak jàmbaar la ci lislaam joo xamante ne nii, damay wax ne Sëriñ Mouhamadul Muntaqa ni mu nekkoon, ni mu nekkee woon ci xolu murit yi, ba murit yépp di ko ñaanal mu doon xalifa Sëriñ Touba. Sëriñ Abdou Samad, saa yoo déggee kàddoom da ngay xalaat jëmmi Sëriñ Muntaxa, ndax murit yi niñ ko bëggee ak niñ ko soppe. Man barki démb damaa def benn vidéo boo xam ne dama ko def ci moom, waaye li ma jot ci ay retour des gens qui témoignent sur Serigne Abdou Samad, liggéey bi muy liggéey ak ni mu ko tegee ci chariatul islam ak ni mu sonne ci alquran, di dimbali ay nit, yore ay daara, di leen jàppale, waaye di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xam-xam. Inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan qadiman wal muaminu shahidu. Waaye Serigne Abdou Samad it, defe naa ne mbokkum Cheikh Mamadou Fadal la. Loolu lu mat a leeral la, ndax Cheikh Mamadou Fadal mbokkum Sëriñ Mbacke Kanni, Sëriñ Mbacke Kanni mi nga xamante ne nii mooy maami Sëriñ Abdou Samad. Kon Sëriñ Abdou Samad daa bokk ci Mbacke, waaye daa bokk ci Mbusoobe. Moo tax nii mu mel, defe naa ne nu mu war a mel la. Nii mu mel ci ak mbaax, ci yërmande, di dimbali ay néew doole moom Sëriñ Abdou Samad, waaye di dimbali ay doomu aadama ci xam-xam moom Sëriñ Abdou Samad, waaye yore ay daara di dimbali ay doomu aadama, waaye di défendre yoonu murit. Maanaam fu ñu attaqué yoon wi, lépp loo xamante ne nii lu nar a naqari murit la, Sëriñ Abdou Samad da nga dégg kàddoom. Waaye lépp lu jëm sax ci les Sénégalais, le bien des Sénégalais, di nga ci dégg kaddu Sëriñ Abdou Samad. Defe naa ni kon liggéey boobu liggéey bu kawe kawe la boo xamante ne nii Sëriñ Abdou Samad mi ngi koy liggéey jëmale ko ci yoonu murit. Kon Mbàkke, ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi. Mbàkke, ñi ngi lay ñaanal nga yeggale lu yàgg yàgg yàgg. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, damay wax léegi ne c'est la solution bi nga xamante ne nii Sénégalais yi buñ ko toppee, defe naa ne luñ fi ñu bëgg danañ fa yegg. Damay wax barki démb ci benn télé muy Touba TV, ma wax ne dañoo war a jël maanaam aéroport Blaise Diagne, jël nataalub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul teg ko fa, ba ku wàcc aéroport gis Serigne Touba Khadimu Rasoul, xam ne Serigne Touba est l'emblème national du Sénégal. Serigne Touba léegi li fekk déwuñu ba koy jël di ko tëkkale ci ay tarixa, wala di ko jël di ko yemaleeg ay maanaam ay ñoo xamante ne nii ak lu ñu mën a doon ak lu ñu baax baax baax, Serigne Touba kenn du ko yemale kenn. Serigne Touba naajeetu rabbiyal karim bi kutubin laysa tayim. Serigne Touba, sunu borom subhanahu wa taala da koo ber ni mu ko waxee moom, wa shakliya fi daari ni lam yura, kenn du gisati comme moi, on ne verra jamais ici bas et dans l'au-delà. Serigne Touba Xaadimu Rasul, sunu borom subhanahu wa taala moo ko ber, moo ko def ni mu ko def, waaye Yàlla moo jël lépp jox Serigne Touba Xaadimu Rasul. Noonu mu ko waxee, kataballahu tabaraka wa taala ana katiba azil huruf wa abali kawnu jamil alamina lahu mamlukiina lahu walaw ala man naqulu wakil. Kon jot na Sénégalais yi xam ne li ñuy sàkku lépp ak li ñu bëgg, bis bu ñu jëlee tey njàngalem Serigne Touba Xaadimu Rasul niñ ko defee ci lu yàggul dara, jël enseignement bi nga xamante ne nii mooy kunkaati man, dugal ko ci, comment dirais-je, le préscolaire, fexe ba Sénégalais yi di ko jàng. Bu ñu jëloon téere Serigne Touba yi, ni ko Français yi defee ci jël l'apogée de Napoléon def ko ci seen programme, ni Américains yi di jàngalee George Washington ci seen i programme, ni Chinois yi jëlee Confucius di ko jàngale ci seen i programme, ni Inde yi jëlee Gandhi def ko emblème national di ko jàngale ci seen i programme. Si on avait pris l'histoire de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, Serigne Touba civilisation la. Man damay wax ne Serigne Touba du jëm joo xamante ni dañuy wax ne ku ñu war a topp la, mais civilisation la. Serigne Touba li mu fi bàyyi léppam lu ñuy roy la. Matlabul Fawzayni, Serigne Touba li mu ci def, c'est pas pour la ville de Touba seulement, c'est pas pour les mourides seulement. Moo tax muy wax ne n'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi. Waaw, moo tax Serigne Touba Khadim Rassoul xewul Yàlla la goo xam ne il est temps que les Sénégalais puissent comprendre qu'il faut qu'on ait un esprit de dépassement sur li nga xam ne Serigne Touba indil nañu ko, muy xasaayiti Serigne Touba yi ak bindam yi ak jëfam ju màgg ji nga xam ne jëfal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak jëfam ju rëy ji nga xam ne jëfal na ko doomu aadama yi. Da ngay gis Serigne bi li mu dund ci ay coono, Serigne Touba li mu dund ci ay métti. Dafa am benn un anthropologue qui s'appelle Fernand Dumont, doon jàmbaar lool, waaw, doon un anthropologue, doon professeur dëkk ca Canada. Dafa wax ci Serigne Touba ne: et qui donc mieux que lui aurait mieux fait preuve de courage et de caractère en subissant les pires chocs de la fortune, sans perdre la foi ni sa dignité d'homme, et surtout sans haine, sans violence? Moom Serigne Touba Khadim Rassoul, tubaab bi li ñu ko teg ci ay coono yépp, li ñu ko teg ci ay mattit yépp, fu mu mujjee mooy afawtu anil a'da'i turan li waj'i man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Da leen a jéggal, waaye yamu ci, dafa ñaanal sax nasaraan yi: isrif quluba nasara ya qadru ila nasri wa rul man qad ada aw hana. Dafa ñaan suñu borom ne ko adoucir le cœur des retourne le cœur des blancs pour qu'ils m'aiment. Moom Serigne Touba dana Yàlla wëlbatil xolu nasaraan yi ñu may jàppale, ma lay jaamu. Ki lay jàppale ngay jaamu suñu borom, defe naa kooku àjjana rek la jëm. Kon Serigne Touba ñaanal la ci biir ñaan gi sax nasaraan yi, waaye da ko ñaanal feneen: yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami al wara yaa adina radaa. Donc théorie de non violence ni ko Michel Kimball bindee ci livre am bi nga xamante ne ni The Peacemaker of Our Time, moom noonu la livre bi tudd, nga xam ne bari na ñu ko témoigner, ñoo xam ne préfacé nañ ko, ñoo xam ne ñii ay Nigériens lañ, ñii ay comment dirais-je, ñii ay anglo-saxon lañ, ay xeetu yu bari yoo xamante ne nii dañoo bokk foo xamante dañoo, comment dirais-je, bokkuñu sax fu ñu dëkk, waaye jël nañu Serigne Touba Xadim Rasul def ko une référence ba seede ci moom, xam ne Serigne Touba li mu liggéey ci l'islam kenn mësu ko gis. Te bu fekkee ne jullit yi bëgg nañoo xam dëgg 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 mujjug jamono, leeruk l'islam, defe naa ne faw ñu wéeru ci Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Moo tax maanaam murid yi war a gën a xamaat seen bopp, war a gën a góorgóorluwaat ci yar gone yi ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ndax Serigne Touba, ku topp am njàngaleem, téereem yi, ku ko topp di nga yaru, di nga am teggin. Damay wax ne ku bëgg a doon patriote, ndax ubul watani minal iman, ku bëgg a doon patriote, li ñuy wax patriote, ku ko bëgg a doon, bëgg sa réew, bëgg sa xol baax, faw da ngay jublu njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ndax Serigne Touba moo fi indi njàngale moo xamante ni amul violence, amul benn violence. Fii koo fi mën a jël ci taarix wala ci histoire, mën nga tàmbalee ci Martin Luther King, il a été assassiné. Gandhi, il a été assassiné. Et des milliers de personnes, je peux dire des millions de personnes, sont morts à cause de la pensée de Gandhi. Te pourtant, il a prôné la non-violence. Boo jëlee ku mel ne Nelson Mandela, aujourd'hui c'est un emblème national en Afrique du Sud. Te wax na ne j'ai été obligé d'utiliser les armes. Serigne Touba musul utiliser violence. Dafa wax ne jiit bu ma fettee ma jéggal ko, jaan bu ma mattee ma jéggal ko, ndax man yërmande laa joo xamante ne nii daa nafin bila dararin. Te loolu sunu borom moom rek Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom la bindee noonu. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba mooy ki nga xamante ne nii malayka yi bëgg nañ ko, jinne yi jébbul nañ ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bi yata'allaha allazina aslamu min jinni al asri duuna man lam yuslimu. Kon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, defe naa ne Sénégalais yi, il est temps qu'on puisse comprendre que war nañu gën a gëstuwaat ci jëmmi Serigne Touba Khadim Rasoul. Dafa am ay personnalités yoo xamante ne ni à travers le monde ils ont écrit. Il y en a certains qui ont comment dirais-je, qui ont écrit sur le Cheikh, mais il y en a d'autres également qui ont témoigné sur le Cheikh. Nga gis benn phénomène boo xam ne ginnaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ba ci les penseurs français yi nga xam ne dañoo témoigné woon ci, comment dire, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku mel ne Lamartine, et cetera, et cetera. Loolu phénomène boobu ci Serigne Touba rek nga ko gis. Da ngay gis plus de 40 personnalités à travers le monde qui ont écrit sur Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Paul Marty moo wax ne everyone agrees to consider him a holy man, perish, readable and very pure morals, convinced of the mission of Islamic reform with which he is invested.
Mu ne tout le monde s'accorde à le considérer comme un saint homme pieux, pur, de mœurs très pures, convaincu de la mission de réformation islamique dont il est investi. Donc Paul Marty accepte que Serigne Touba est investi par Allah Azza wa Jal. Il accepte que Serigne Touba est la félicité d'Allah Azza wa Jal. Sunu Borom subhanahu wa taala moo ko yebal. La félicité sera pour ceux qui vivront au 13e siècle de l'Hégire. Paul Marty moo bind loolu ci Serigne Touba Khadim Rasoul. William Ponty dafa défendre Serigne Touba ci bindam yu bari. Dafa wax ne Serigne Touba liñ ko jiiñoon lépp dara amu ci. Serigne Touba jaamu Yàlla la woon bu doon jaamu suñu Borom, waaye di éveiller peuple am, waaye di éveiller jullit yi. Moom Serigne Touba Khadim Rasoul, ni mu ko waxee ci Ilhamu Salam ne: «Ô mon peuple, réveillez-vous.» Donc les Sénégalais doivent comprendre, je peux dire les Africains doivent comprendre que bu ñu bëggee génn ci complexe, bu ñu bëggee génn ci assimilation mentale, kenn rek moo ci mën a génnee doomu aadama yi, kenn rek moo ci mën a génnee Africains yi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yaa man yuxawilu shay, yaa man yuxawilu sha'wa cheikhi inna lahu sha'nan yafutul wara idraku medmalu. Naari gànnaar yi dañ ne Serigne Touba Khadim Rasoul dootul amati. Yaa man yuxayru, ni ñu ko waxee sax, si vous pensez avoir trouvé un autre être que Serigne Touba Khadim Rassoul, vous allez vous tromper, car il n'existe nulle part un être comme Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Loolu naari gànnaar yi ñoo ko seede ci Serigne Touba Khadim Rassoul. Alphonse Gouy, France, dafa seede ci Serigne Touba. Eugène Devaux, France, dafa seede ci Serigne Touba. Antoine Marc Leselve, donc ku ne dégg na témoignage ci Serigne Touba. Didier Amono dafa bind ci Serigne Touba. Fernand Dumont dafa bind ci Serigne Touba. Adil Aqani ca Chypre: lawla Cheikh Ahmadou Bamba la kana al islaamu qad i'tafa min kulli afriqiya sawda'i. Hazan al Karmi nee na kuy wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gis Serigne Touba na nga taxaw. Moom c'est un Palestinien. Adil Aqani, c'est un Chypriote. Vincent Monteil, c'est un Français qui a écrit également sur le Cheikh. Mohamed Rifhat, c'est un Égyptien qui a écrit sur le Cheikh. Emmanuel Brisson, il a écrit sur le Cheikh. C'est un Français également. Cheikh Youssouf Annabaani, moom dafa bind ci Serigne Touba. Moom histoire am histoire bu daw yaram la, xam naa dafi dul xaj, waaye moom ndeysaan dafa bind ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon awa in njaareem uluman lil ilahi wa fadlan la yumannu wa fadlun gayri mamnunu aw alqadimu allazi lawlahuma sajadat ala aljibai walam tuqra bihi nuunu imruhun saatahu almuxtaar min mudarin wa saatahu alqadimu almuxtaari maabunu. Moom moo bind seede yooyu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Oludamini Ogunnaike, c'est un Nigérian qui a fait ses études à William Ponty, a écrit également sur le Cheikh. Président Mamadou Dia, dégg ngeen seede yi mu seede ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mamadou Dia seede na ay seede yu rëy ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Chamsuddin Mouhamadoul Hafiz, qui est le recteur de la mosquée de Paris, moom moo wax ne il faut se rappeler simplement que lorsqu'il a traversé l'exil, il a traversé l'emprisonnement au moment de cette nuit coloniale, cet homme plein d'humilité, plein de bonté, n'en a même pas voulu à ses geôliers. Au contraire, il leur a pardonné. Moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, dégg ngeen, moom c'est le recteur de la mosquée de Paris, moo wax ne Serigne Touba est un exemple que les musulmans doivent suivre. Noonu mu ko waxee moom si boppam ne inda kitabati inda Allahi tu'di dawil kufuri wal malai. Kon Serigne Touba mbindam mooy li nga xam ne moo mën a sauver jullit yi ci mujjug jamono, ndax sunu Borom li mu yoroon ci luy dimbali jullit yi teg na ko ci loxob Serigne Touba Xaadimu Rasul. Sunu Borom jël na mbindeef yi teg leen ci loxob Serigne Touba Xaadimu Rasul. Sunu Borom jël na góor Yàlla yi yépp, ku mës a liggéeyal Serigne, ku mës a liggéeyal sunu Borom subhanahu wa taala, sunu Borom jël na sag fay jox ko Serigne Touba Xaadimu Rasul. Wa tajzi ani anbiya wa rasula, anbiya wa rasula xayran yudimu sukkaran wa asala. Kon Serigne Touba mooy kiy fay góor Yàlla yi ërëk, mooy kiy fay borom maqaama yi ërëk, ndax suñu Borom daa jël lépp teg ko ci loxoom. Zimaamul wara asi lan lay fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anni. Donc Serigne Touba dépasse de loin le Sénégal qui ne fait que 18 millions de personnes. Serigne Touba est au-delà, et Serigne Touba, sa pensée est la solution qui doit être dite à l'humanité. C'est la solution que les blancs recherchent, c'est la solution que les noirs recherchent. Moom Serigne Touba Xaadimu Rasul. Wajalni bi jaa'i siraja kulli aswadi. Toi le Seigneur, fait que je sois le soleil, le phare de tous les Africains. Donc Serigne Touba Xaadimu Rasul mooy ki nga xamante ni nii mooy génnee Africains yi ci ak réer bu dee nangu nañ ko topp. Donc mënuñu ko jeexal, xam naa dañ koy yamale foofu tey, incha Allah, ba xam naa une prochaine fois, parce que li ñu bëgg a wax lépp ak ñi nga xam ne seede nañ là, c'est 40 personnes, 40 personnalités à travers le monde qui ont été, comment dirais-je, yoo xam ne dañ koo dajale, ñoo xam ne dañoo bind ci Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Mooy wax ne boo jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni tubaab yi seedee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba Khadimu Rasul da koo am seede boobu ci ay Canadiens, ci ay Africains, des Américains, des Italiens, des Arabes, des Marocains, des Algériens, des Mauritaniens qui ont écrit sur le Cheikh, bind ci moom loo xamante ni nii defe naa ne wane na ne ñoom bu ñu amoon Serigne Touba Xaadimu Rasul, defe naa ne seen dëkk yi, defe naa kenn du jot ci Serigne Touba Xaadimu Rasul. Kon Sénégalais yi war nañu comprendre ne la solution aujourd'hui, c'est Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Kon maa ngi daaneel samay kaddu ci Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante ne nii liggéey na lislaam, moom it liggéey bu mag boo xam ne doon doomi Sëñ Tuubaa. Waaye defe naa tey sunu borom fay na ko ci màggal gi, ndax li fiy ñëw ci ay nit ci màggal gi ak ndamul ànd ak ndamu Cheikh Mamadou Fadal, defe naa ne loolu rek doy na sëkk ci képp ku liggéeyal Yàlla, sunu borom dina la fay, rawatina nga ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul mi nga xam ne sunu borom jël na léppam jox ko, sunu borom taf na ko fu mu taful kenn, sunu borom def na ko moom Serigne Touba nu mu deful kenn, sunu borom melal na ko nu mu melalu kenn ba abadan daaiman. Serigne Touba est la victoire de l'islam, Serigne Touba est la victoire du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf di Serigne Touba Xadim Rasul. Serigne Abdou Samad ñu ngi koy siyaare, di ko màggal, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi ba liggéey bi nga xamante ne nii am na ko ci, comment dirais-je, sur la télé As-Samadiyya, que les Sénégalais puissent comprendre que l'objectif, c'est juste d'enseigner les écrits de Serigne Touba Khadim Rassoul, parce que Sénégalais yi, tant que demuñu ba jël mbindum Serigne Touba Khadim Rassoul wéeru ci di ko topp, Sénégal li ñu bëgg duñ ko am mukk. Tant que demuñu ba maanaam Sénégal ki nga xam ne moo jiite réew mi day bàyyi xel jëmmi Serigne Touba ji, jël ko def ko une civilisation. Je parle même pas d'emblème national ou bien de modèle national, mais je parle de civilisation. Sénégal dañu war a jël Serigne Touba, xam ne c'est la civilisation que Allah a envoyée aux Sénégalais, que Allah a envoyé aux Africains, mais également que Allah a envoyé à l'humanité. Moom Serigne Touba Khadim Rassoul, yaa man yuxaarini Cheikhul Khadim ma ayri nabil Mustafa fa huwa umrun qalbuhu manwira. Jërëjëfati Serigne Touba Khadim Rassoul.
IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mboolem plateforme yi ak réseaux sociaux yi, 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ. Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen.